Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Zoss a ngi noonu. Hop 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 hop. Aliou, Zoss yegsi na. Ma nga noonu. Moom jiital door dooraat. Zoss ma ngay saafonteeg supporter ya. Ma nga noonu moom Zoss. Ma ngay saafonteeg ñi nga xamante ni ñooy waa écurie bi. Ma nga noonu moom Tafa, moom Tafa Mbër. Hop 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 hop. Zoss lu mu indi tey mook ñang Mbacke Faye. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu moom Zoss. Kaay Aliou. Wala yaa ngi koy am. Ma nga noonu. Mu ngi daw. Aliou, Zoss a ngi noonu. Ma ngay saafonteeg xale yi. Ndeysaan. Ma nga noonu moom njiital door dooraat. L'adversaire de Liss Ndiago. Hop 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 hop. Xale baa ngi noonu. Moom Zoss. Góor xol ba sedd na. Nee na dañoo namoon lii. Ma nga noonu. Ma nga noonu. Ndeysaan, ndeysaan. Gënal. Ma nga noonu. Ndeysaan, ndeysaan. Kaay. Zoss a nga noonu ca digg ba Aliou. Taxawal. Ma ngay wax ak coach suba. Xoolal borom leket gi. Gis nga borom leket gi yow. Ndeysaan. Xale yaa ngi koy wayal. Moom Zoss. Ndeysaan, ndeysaan. Ma nga noonu. Hop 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 hop. Xoolal borom leket gi Aliou. Ma ngay wax ak Zoss. Eh mais Zoss mii ma gis, ah, par rapport ak Zoss ba ma fi jël si woon interview de. Zoss dafa mel ni combat bi ñor na ko, am na fu mu ko teg. Ma ngay wax ak Boy Faye ak waa écurie ba. Ma ngay wër di daw moom Zoss. Ndeysaan, ndeysaan. Hop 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 hop. Ma ngay door. Ma nga noonu di wër. Laay laay, Zoss yegsi na de. Hop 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 hop. Njiital door dooraat. Hop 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 hop. Ma nga noonu. Ma ngay wër. Giro Seras yegsi na moom it. Ma ngay accéléré. Xoolal sàmm. Hop hop hop. Zoss mi. Ah, dugal Aliou. La ilaha illallah. Mais Aliou, Zoss mi ma gis, macha Allah de. Dugal toog nii.
Ndeysaan, Gora Mbaxal nee na ma xel dal na ndax dañoo namoon lii. Cee tet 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 tet. Kot su kaaree nga noonu. Ma ngay fecc. Aliou Zoss a ngi fecc de. Xoolal turandoo ja. Moog turandoo ba Zoss bu Kaasa. Ndeysaan, ndeysaan. May ñu ko. Hop hop hop, Aliou, xoolal loolu. Dem na ci ñang baalo, xoolal Zoss ak ñang. Oh la la la. Ki mooy borom sos soosaat. Ñeex ñeexaat. Dóor dóoraat. Moog Boy Fay ña ngay jaayu. Ak ñang baalo ay waay kot su kaare. Aliou, lii neex na de. La ilaha illallah. Ma nga noonu, ñang soosal na ko. Hop hop hop, Mbacke Faye ñëw na, Tafa Mbër ñëw, Giro Seras. La ilaha illallah. Oh, xale yi seen yaram tàng na. Xale yi seen yaram tàng na. Lay parcelle ngi noonu. Ndànk rek, ndànk, xoolal ma loolu gëng. Waaw waaw. Gëng, waaw waaw. Gëng. Hop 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 hop. E borom sama door. Hop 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 hop. Ma ngay wax ak Giro. Talfa ñëw na, gémeur bi. Talfa ngi noonu. Ay waay, may leen oh. Talfa ngi na la Aliou. Xoolal tal. Kaay, kaay. Kaay. Du nangoo wax. Ma nga noonu. Kaay, kaay. Ma ngay fecc, jëlali. Jëlali Aliou. Wop hop hop hop. Zoss ak Talfa, jëlal, jëlal. La ilaha illallah. Hop hop hop, nee na affaire bi moom la. Raxam la. Ndeysaan. Loxo ba day met. Tey du entraînement, tey point de presse la. Tey du entraînement de.
Waaw, Zoss.
Jëlal
ay Zoss. La ilaha illallah.
Eh Siteu.
Eh Siteu bu
Ah, Siteu mii daal sonal nanu.
Ay Zoss.
Zoss reena.
La ilaha illallah.
Ay raxam nan ko sas, kaay kaay Talfa. Giro. Kaay leen.
Voilà, yéen boo leen taxawul benn place booy dañuy.
Jéemeur baa ngi noonu.
Sambala.
Xaaral.
Sambala.
Tal, ziar naa la.
Waaw.
Tal, daa mel sa yaram daa teel a tàng de tey.
Non, sama patron yaay nii.
Ah.
Gi mooy sama ndiyaay fi sa alima.
Waxala boobu.
Tal, loo yëg tey?
Sëñ Fallou.
Tey dañoo gis Talfa bu tàng
Sëñ Fallou.
Am ngeen bis de la 30.
Non, sëñ Fallou. Sama patron yi nii.
Waaw, tey sa double patron moo xew la muy Zoss. Nan ngeen waajalee xale bi di Liss Ndiago?
Buñ waxee rek wax naa, barki sëñ Fallou.
Mais nu ngeen waajalee Liss?
Ñii buñ waxee rek wax naa.
Mais sa wax la sénégalais yi nam.
Non, sëñ Fallou.
Nan ngeen waajalee xale bi?
Non, instant man du ma wax quoi.
Lu tax doo wax Talfa?
Non, garaawul.
La moo waral tekki gi?
Am nu ma mel gars yi quoi. Sëñ Fallou, waaw.
Mais Zoss Liss Ndiago looñ ciy ñaanal?
Waaw, di ñaanal Zoss ndam rek, ndam sedd guy.
Macha Allah. Ñëpp ne dafa jël xale bu nekk ci yoon, mu nekk risque ci Zoss. Talfa d'accord na loolu?
Non, Zoss moom d'accord uma risque si moom quoi, parce que moom moo njiit si aar bi. Ñun ay problème lan rek, si moom lan topp. Waaw.
Mais tey muy daje xale bu bëri coow muy Liss Ndiago, diggoon ak jàmm gën, saa bu génnee coow topp ko. Ku xam Liss xam ni seen génération la, tey seen mag war a dajeeg moom, loolu doo am lu mu def ci yéen?
Non, dëgg la, champion la, dafa liggéey rek ba war a bëre grand bi, mais dañuy ñaanal Yàlla grand bi Yàlla may ko ndam. Waaw.
Mais combat daf bëri coow de.
Non, sëñ Fallou, lamb moom moog coow ñoo ànd quoi. Waaw.
Zoss daan Liss, fan lay yóbbu ki nga xamante ni mooy Zoss?
Yóbbu ko fenn. Waaw, yóbbu ko fenn. Zoss mooy loolu. Li mu war a def si làmb yëpp def na ko. Waaw, ñi mu bëreel ay ndaanaan rek la bëreel. Waaw, amaana li waru ko yéem quoi. Waaw.
Mais boo déggee li nga xamante ne Liss Ndiago moom lay communiqué di ko wax ne day jàpp ki nga xam ne bu jàppee ki nga xam ne mooy Zoss, làmb jeex, moom mën moo ëpp doole. Da koy duma daan ko en tant que poulain Zoss.
Non, làmb moo baaxoo noonu rek, làmb moom xam nga. Waaw, liy ñëw si stade bi sax jàpp naa ne man doo ko wax quoi. Waaw kay.
Làmb moo mel noonu rek. Waaw.
Tey la nga koy moytuloo ci xale bi di Liss?
Non, dara, man Zoss moo ma tàggat. Ku la ji si néeg bu lëndëm kay moo la wax fi ngay toog. Waaw.
Macha Allah, mais tey combat bi fan la toll waa Parcelle, rawatina xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw Zoss?
Waaw, PA moo ñu ñor rek ak mbokku taalibe yi. Ñun PA rek a ñu ñor. Ñun fii lañ, waaw, fii la ñuy defee lépp. Ñun ay doomu Parcelle lan. Waaw, soxlawul leneen, ñun ay doomu Parcelle lan. Waaw.
Mais ñoo gis ni tamit li nga xamante ni gëj nañ ko gis. Yaakaar naa ni ci Parcelle. Gis nga Parcelle luñ génn, ñëpp génn. Combat Zoss gëj nañ gis combat Zoss.
Ayca supporter gars yi, xale yi ko.
Boo ñëwee combat Zoss, gis nañ, gëj nañ gis ni si combat Zoss. Gëj nañ gis ni li nga xamante mooy dóor dóoraat lu mel nii.
Waaw.
Mais xam nga noonu mooy mu ngi noonu.
Waaw, sëñ Fallou, ñun dóor dóoraat mooy loolu. Sëñ Fallou ñoo bokk.
Gëj nañoo gis lu mel ni dóor dóoraat lan la adversaire.
Dóor dóoraat moom ñu la musa mel.
Adversaire moo toll noonu wala bis bee.
Zoss bëri naa ku ne. Waaw, bëri naa ku ne, lii yéemu ko. Sëñ Fallou jàmm si.
Ma nga noonu.
Nday iPhone.
Hop hop hop.
Wàccal, wàccal. Tala ngi noonu, wàccal.